Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, sëñ Alaaji Jaañ, sëñ Amsatu Ley, sëriñ Xaadim Sekk bëgg ceeb, sëñ Abibu Gay ak Fallou Galas, Sëriñ Fallou Galas Njaay. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Waaw, xam nga wàllu njàngam Sénégal moom daanaka man duma ci bëgg di wax, duma ci bëgg di wax ndax ni mu demee la. Maanaam bu njëkk dafa mel ni dafa am ñoo xam ne dañoo war a jàng ak ñoo xam ne waruñoo xam. Dafa mel ni ki loolu moo xewoon, moo doon dox. Masoon naa ko sax di nettali ay jamono. Waaye xam-xam moom képp ku la ne am na ko fii ci réew mi, ak lu mu néew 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 te génnul réew mi, la mu daj mburu laa wax, mburu du ko daj ci ab taal, te sax da cay foraatu rek, waaye du ca xam-xam ba ca war. Da cay foraatu rek, waaye du ca xam-xam ba ca war. Ku ci am ak ràññee lu bon bon daal, xëy na Yàlla la baaxe nga amoon yeewu teg dugg ci mag ñi léeg-léeg. Man day ba may nekk Ndakaaru, bu dee ci wàllu yenn xam-xam yenn yi, maa ngi ko doon amee ci ku ñuy wax Baye Sikkim Fall, mu nekkoon fa ñuy wax quartier Mbay Fall, mooy magi Mbay Fall ci boppam sax. Baye Sikkim Fall demoon na deuxième guerre mondiale, ci ñu jaare woon Turquie la bokk. Waaye nag ab ndar ndar la, boroom xam-xam bu feesoon dell la, ak imam Thiam mi nekkoon foofu ci Géejawaay, te nekkoon dafa xawoon a sëgg nii sax, waaye nag xam-xamu tarbiya bi mbokk mi di wax ak yu demee noonu, ku ci géeju woon la lool, ak it soosi yeeg ilmu nujuum ak yooyu ku ci géeju woon la. Mu Amadou Haaji Jigo moom mu ngi nekkoon foofu moom it ci Géejawaay ba tey, waaye amoon na doctorat ci charia comme mu Amad Lo mi nekk foofu ci Géejawaay, moom it boroom xam-xam la bu fa nekkoon, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye xam-xam bi daal, boo jàngee ba am brevet ci jamono jooju, li la dese ci sam njàng yow yaa koy budul sa bu sa bàyyi nekkul sëriñ. Ndax man it nag damay wax ca diggante bi ne ko tàcc mu xar mu def ñaari ngaar. Maanaam ñun ku ci sa bàyyi nekkul kilifa ak diine daal, nekkul kuy ami bourse ñu di ko jox bourse muy jàngi moom, soo demee ba am brevet moom foofu la sam njàng di yem. Mas naa koy nettali, dañuy jàng ba yàgg rek, dem nañ ba sa idadiya ba jeex na. Après déwén école tijji ne ñëw na, fii la njàng mi yem, mënuñoo passé fii, ana diw ak diw, kii dem na Maroc, kii dem na Algérie, kii dem na Arabie Saoudite. Xam nga loolu lu doy waar la, lu doy waar la. Man ci ñi naroon a gembu jàngi ji Mauritanie laa bokk. Biñ demee ba idadiya bi jeex, te man sama baay mënul am ay bourse, mënut a yóbbu doomam bitim réew, man damaa doon a laxas demal sama bopp Mauritanie jàngi. Waaye li freiné sama njàng daal mooy toogal déglu sëriñ bi, toogal sëriñ bi, déglu sëriñ bi. Maa ngi déglu sëriñ bi ba fii ma toog di wax nag, sëriñ bi waxagul, te sëriñ bi sax foofu ne nekkatu fi, génn na àddina. Li ci des yépp ci samay pexe bopp ak sama dugg duggaan ak dem ci borom xam-xam yi, raxasu jàngal jàng jàngi ci ñeneen ñi daal ak dugg ko génn. Li ëpp ci loolu daal sama jàng ci laa ko def. Waaye bi ma defee salis i'dadiya moom, ña ma doon jàngandool génne nañ leen ñu dem, man kenn génne moom ma toog. Te itam tàyyi naa fee nekk sax di laaj ci yan condition laa doon jàngee. Condition yi ma doon jàngee moom rus naa ko sax a nettali, ndax am nañu ma sedd cër, moo tax mënu ma ko nettali. Waaye sama njàng moom li ma ci daj, déedéet, li ma ci daj moom defe naa mbindeefum Yàlla du ko daj. Mbindeef, yaakaaruma ko de. Xanaa ku dee dekki, ku dee dekki daal yaa ma gën a sonn, waaye xawoon naa doy waar ci sama côté lool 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 lool. Sama baay ku bëggoon xam-xam la. Fi ñu doon jàngee ñun dañ doon fay, am na ñu fa daawul fay nag, ndax moom il faut ñu wax dëgg gi, Il faut ñu wax dëgg ci digg bi moom ba ñuy jàngi tamit, wax dëgg Yàlla, doomi taalibe yi ñoo doon fay, waaye doomi sëriñ si daawuñu fay. Te bañ demee ba jàng ma egg, doomi sëriñ si lañ joxe bourse ñu génn bitim réew, doomi taalibe yi dem taxawal ji. Yooyu il faut ñu wax ko, ndax tax ñu wax ko mooy dañ koo dund, dañ koo dund. Maanaam loolu da nga koy dund. Am na ñoo xam ne sax foofu lañ jóge nekk ay étudiant, nekk ñoo xam ne dañoo contre yoon tarixa bi complètement. Ndax lan? Ndax ñàkk a yemale gi ñàkk a yemale nit ñi ci côté boobu. Waaye loolu du dara, ndax xam-xam moom ku mu ñor te nga bëgg ko, boo gëstoo di nga ko am incha allah, ndax nit ñi jàngale ñu ngi fi. Waaye man sama papa mënul woon a boole di ma fayal weer. Xam nga kay boo demee bay fay 2500, jamono joo xam ne ji ay 3500 ak 3400 la bari góob gerte di jar. Benn doom bu nekkee ci kër gi di fay weer 2500, daanaka juróom-ñeenti weer yi moom lekk na juróom-ñeenti bari goy gerte complètement. Te da nga koy fay. Man dama doon gàddu sama sémmiñ dugg ci àll bi, gor mat xar ko dikk jox ko sama maam Penda. Mënu ma kaa nettali, mënu ma kaa nettali. Sama maam Penda mooy sama maam bi ma doon yar. Moom ma doon wax Cheikh, ma ne ko mu ne bu alxames ak ajuma jotee da ngay taxani indi ko fii ma jaayale la ko. Man taxan matt jaay, sama maam jaayal ma ko, ci laa daan am yére ak lu ma mën a sol ba dem jàngi. Waaye sama papa moom amul woon doole taxawal sama njàng di ko fay complètement, li war ci man yëpp mu def ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dund gu metti goo xam ne mu ne su ko daal a misaal. Xam naa ne daal wéy na, wéy na rek, lu wéy wéy na. Waaye mboolem jàngkat yi daal koo ci gis mu xaw a ràññee ka su néew, bu la te bàyyam nekkul kilifa diine, nekkul kuy toog ñu liggéey di ko yët, lu may moom day liggéey di joxe ji ca sëriñ ba, boole ko bëgg a dem ak boppam. La doomam daj ba xam dara, ay bu la ko waxee di nga ne ah loolu kay war ta mën a nekk, te fa wallaay nekk na. Am na ci yoo xam ne xam naa ko demoon kër gu mag daal nga gis ku mel ni Xaadim Jeng, doomu Baay Alaaji Abdu Jeng, wala Maam Mor Jeng, ndeysaan génn na àddina yàggul, wala nga gis ku mel ni ay ñoom Maam Mati Siise, moom Baye Ibra Jeng, wala Bàjjen Jaxat Jeng, Bàjjen Luuta Njaay, soxna Sëñ Abdulaat sa fa nekkoon, wala nga gis ñu mel ni yaay Coro Jeng, ñoom yaay Xëri sa ñaan, ña dëkkoon ca koñ ba ma dëkkoon daal, ku leen laaj sax gi nan la doon nekke fii, ah dina la wax ne ah doy na waar. Ndax man dëkku mu woon ci fi ma doon jàngee, te suñu dëkk suñu kër dafa sore woon fi ma doon jàngee lu tolloo ak ay 7 wala 5 kilomètres. Daanaka maa ngi daan ñëw àjjuma ci maam samedi ci fajar di jàng ba àllarba ci ngoon ma dem suñu kër. Waaye mënuma nettali lépp li ma daj, loolu moom mënuma kaa nettali. Ndax rus naa nettali coono yu demee noonu ci ay complication. Waaye nag terewul Yàlla def na ba am naa ci ak yeewute. Bu ma xamul lu bari xam naa tuuti. Waaye xam nga nag njàngam mag ñi ak njàngam gone yi dañoo nekkul benn. Man tafsirul Quran sëñ Abdourahim dem mooma ko tàmbalil te eggalewu ko ak man. Waaye xam naa ne barke ba nekk ca njàng mooma nekkatul ci njàngum léegi nii. Waaye Oustaz Diagne, njàngum programme yooyu ngay gis itam, xëy na ñi koy jàngale dañoo amul tadribul mi an yi. Waaw, ñun de nañ ñu doon jàngalee, ñan nañu ñu doon jàngalee 6 at yu njëkk yi moom soo ko jàngee, li ëpp ci naxwu bi yëpp da nga koy jàng. Ndax xam nga téere yi dañoo def ay ajza, gisul awal, saani, sadis, salis, rabi, xaamis, sadis, 6 gis ula. Te boo seetloo arab yi niñ binde woon téere yi, téere yi dafa tolloo ak bis yi ñuy jàng ci at mi. Te da ngay am barnaamij moom bépp jàngalekat boo xam ne jàngale nga benn classe yow dong ba at mi jeex, programme bi yow li nga doon jàngale dafa war a jeex lépp, téere yëpp dañoo war a jeex. Waaye nag benn classe benn ustaas lay doon, waaye bu dee nag ñett juróom benn classe dal foloo fu nekk waaye nekk fa te kenn di leen jàngal itam, loolu mënta nekk. Te loolu mooy ni ñuy jàngee. Njàngum organisé moomu nag moo amoon kër Sëñ Cheikh Mbacke. Moom da ngaa amoon tadirul awal, tadiru sani, ibtidaayil awal, ibtidaay sani, mutawasit awal, mutawasit sani, noonu la doon doxee. Waaw, wula idadiya, sani idadiya, salis idadiya, comme ni tubaab yi doxee rek noonu lañ doon doxee. Mais suñu njàng moom wax dëgg Yàlla dañoo jàng ba mu jeex ñu toog, waaye njàng mañ doon jàng ak njàng ma waa Maroc di jàng moom benn leen. Waaw, daa nga jóge fii sax ak certificat nga dem Maroc mu tollu brevet, te fekk njàng mu baax la woon ci suñu jamono jooju. Waaye nag xawmatuma loola nga fay dox ba léegi, ndax itam wax dëgg Yàlla Gaa yi daal njàng mi daal xam naa ne sëriñ sëpp ànduñu ci fullaal ko fay daal ko, ndax xam nga école Sëriñ Cheikh Mbacke yi rek daanaka bu dooro mbutal 500 école yi jege woon na ko ci réew mi. Waaye yi ci gent nag bari na lool, école yooyu yi ci gent bari na lool, bari na fu Sëriñ Cheikh Mbacke sampoon école dafa gent, amatut ay jàngalekat ya nekkatuñ fa, njàng jeex na fa, nit ñaa nga nekk ca leneen. Ah, loolu nag xanaa ñi ko wuutu ñoom ñoo koy lijjanti. Waaye daal jamono ji si Moustapha Dem di nekk mu fàtte su la am daal, booba ñoom Ahmad Lo ñi ngi doon jàngale foofu ci école bi. Xaadim Silla dégg naa mu ne doon na jàngale ci école bi, waaye man ba may jàngale xam naa ne ñoom booba dama yaakaar ne daal maa leen sut, maa leen raw ci ay at, heure yi ma nekk ci di jàngale boobu man xaw ma leen, ginnaaw bi laa leen door a dégg. Waaye daal kenn ku nekk daal daj nga loo mburu dajul ci ab taal door a am xam-xam. Ñoom ñooñu génnoon def muxaamara dem bitim réew itam, li ñu daj ci yoon beeg jadd jaddaan yéeg yéeg beeg wàcc beeg, dem Abidjan, dem Cotonou, dem fii dem fa, jàll jàllaan di jaar ci daayira yi, ñu leen dajale ay addiya ak di leen jàppale coono bu metti. Moom tam coono bu metti, ñooñu santul Mbàkke daal coono bu metti lañ demee bitim réew, waaye demewuñ fa ay bourse. Waaw, te muxaamara moom ku ne xam na li muy tekki. Muxaamara moom mi ngi mel ni nga yéeg ci ron ba ca kaw, nga tiimab jànj nga gëmb bàyyi ko, mën naa am nga fekk fa mat la éponge, man mën naa am nga fekk fa jànj ba, te boo fekkee jànj ba moom dee ngay def. Waaye muxaamara moom baat bi mi tekki lu leer naññ la. Képp koo gis mu ne damaa defoon muxaamara jàngi, daj na loo mburu dul daj ci ab taal. Ci Sidi Hadji Malick ibn Usmaan nag ñoom laa koy dale ak maam Cheikh Omar Fouti ba léegi, ba képp ku def muxaamara jàngi rek la mu daj du la ko wax. Réew mi nag moo demee noonu, ndax li tax réew mi moo demee noonu mooy jàngum diine gouvernement bi daf ko resul. Ginnaaw njàngum diine gouvernement bi resu ko nag, te itam sëriñ bi daanaka sëriñ si resuñu ko. Te njàngum majalis takk der laxasaay boole ko jàng yi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon fii tamit, gaa yi léegi tool yi leen gën a ittil ci téere yi. Te njàng ak liggéey lañ doon boole, te bala nga ko daa def da ngay wàcce alxuraan am 14 at door a dem ca laxasaay ga. Waaye daal mu ngi noonu daal, yal na Yàlla jàppale ñu daal, yal na Yàlla jàppale ñu, yal na Yàlla jàppale ñu, yal na Yàlla jàppale ñu. Ma ñëw nag ci laaju waajooju nga xam ne mooy laaj wàllu lasraar ak wàllu tarbiya. Amaa nag ki nga xam ne daf may laaj ci wàllu lasraar ak wàllu tarbiya, lasraar moom du ma ci gudd, samay wax bariwu ci, ndax xam-xamu tajriba la, waaye du xam-xamu waxyu bu jógee ci Yàlla jaar ci Yonent bi ñëw ci nun. Xam-xamu tajriba la nag, waaye du xam-xam bu jógee ci Yàlla ñëw ci nun, jaar ci Yonent bi ñëw ci nun. Lillahi asmaul husna daal fatawu biya, Yàllaa ko wax, fa la yem. Amma di ko dog ay xaatim moo ko sol nag, loolu amoon na fi ci jamonoy faraina yi. Xaatim yi ñuy wax ay musallas ak murabba ak muxammas ak musaddas ak alfu buyoot ak bayti xaal ak kunti yoog yi ngay dégg yépp dañ ko wëlbati dugal ko ci islam, importé ko, mais ca jamonoy faraina ya booba xaatim yi amoon na. Waaw, xaatim yi amoon na ca jamonoy faraina ya, moo fi jiitu l'islam. Xamee sut nag géométrique la woon ci ñoom, xaw ma lu mu doonoon ci ñoom, waaye ca jamonoy faraina ya amoon nañ ci. Boo demee ci tafsiru quraanil azim lil imam Tantawi di nga xam ne xaatim yi amoon nañ ca jamonoy faraina ya, te booba l'islam ñëwagul. Man nag ni gaa yi def ba dugal ko ci islam xaw ma ko wax dëgg Yàlla, waaye daal ci jamonoy faraina yi daal xawaatim yi moom amoon na. Niñ def nag ba dugal ko ci islam moom xam-xam bu xóot bu jaxasoo la boo xam ne du luñ mën a lijjanti ci ay WhatsApp. Xam naa daal am na xaatimu maanaam musallas imaamul Xasaali am na, musallasul kunti yi am na, bayti xaal am na, yeneen façon am na. Bu loolu jàllee itam turu Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy ñaane Yàlla, maanaam muy asraar yi ngay xam, toog di faji aajo te sa aajo fajiwul moom loolu xel nanguwu ko te nit ñaa ngi koy def. Toog ne da ngay fajaane aajo te yow aajo la jógele dëkk ba nga da ngay jóge Casamance ñëw Ndakaaru li yëpp néeg dépense dàqale sa kër, nga ne da ngay fajal nit aajo fii di ko laaj ab xaalis te xaalis bi yow sa aajo la te mënta faju, kooku moom xaw naa doy kiimaan. Waaye nag du ma ci xóot daal, lasraar daal a ngoogu am kàmb la daal. Waaw, ku dugg daal xam, ku ci xam ku dugg it xam, waaye daal asraar daal a ngi noonu.
Am na ci yoo xam ne nag mu ne su ko wax ci ay WhatsApp, mu ne mënuma la ko cee tontu. Loolu moom lu leer naññi la, am na luñ mënta wax ci ay WhatsApp. Maa ngi am benn xarit boo xam ne bii ab saraxule la, boo xam ne mi ngi dëkkoon Sicap, nekkoon France, bokkoon ci jamaatu fala salafiya bi. Waaye nag ku daan sikkar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar, subhanallah, da ko doon sikkar moom daanaka moo doonoon dundam. Waaye daf cee am yoo xam ne da ngay dem ba egg ci, waaye kenn mënu la ko lijjanti. Kooku ku yéeme woon la ci wàllu contre talasim yeeg yi demee noonu. Waaye moom kashfu ga ko Yàlla defal ca Arafa la ko ko defal. Arafa daal la taxaw, xeer yeeg bant yeeg tabax yeeg lépp nan ahamun saqakun ala un jasun, ahamun saqakun ala un, mu di ko dégg lépp di wax baat boobu, lépp di ko wax, waaw lépp di ko wax mu di ko dégg. Ba mu ñibbee France ñëw Sénégal, ñëw ci man wax moo ko, mu ne ko ah du yaa ko dégg? Mu ne waaw. Ma ne kon man nag génn naa ci loolu, xaw ma ci dara, ndax yow lii ku ko kontaroon nga. Ah boo demee ba Màkka nag, boo demee ba Màkka nag dikk di ma indil ay ahamun sàqakun alawn yesun te jàngoo ko woon, loolu moom man xaw ma ci pexe mu bëri. Waaye daal fii i daal maa fii i, fii i daal maa fii, loolu daal laa mën a wax, mënuma wax lu weesu loolu. Xam naa ne daal ñi ci géeju dëggantaan daal nanguwuñ cee wax daal di gën a gàtt. Waaw, loolu moom am na ci yoo xam ne minal fammi ilal uzni la, am na ci yoo xam ne yu wér la, am na ci yoo xam ne yu wéradi la. Yu wér yëpp nag ci asmaul husna lay dox. Foofu daal laa ci mën a yem, waaye mënuma ci passé foofu. Am na yeneen yoo xam ne doxul ci asmaul husna, ci ay talaasim lay dox. Yooye itamit minal fammi ilal usni la, mëne su ko leeral ci ay WhatsApp. Am na ci lu yër péng, am na ci am ay complication, waaye moom itam ba tey sirul huruf daal ci lay dox. Sirul huruf nag du xam-xam bu ñuy jàngale ci ay WhatsApp. Amaa nag tarbiya moom ci wàllu sikr turu Yàlla muy asmaul husna bu mu ci mën a doon, turu Yàlla moom dinaa la xamal yaar, waxuma la turu Yàlla yi talsam yi de, turu Yàlla yi nga xam yi ci alxuraan yooyu moom aman yurid kasfa la si tadammana daal jox talaqi dunya talaaxan bayina, loolu moom suñu ko wax mu leer. Waaye turu Yàlla yii ngeen di xiis ci alxuraan day, ku boole lekk lu lew ak sàmm sa bopp ak moytu tooñ ak moytu bokkaale ak góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak di ko tudd lu bëri, ah man daal foofu laa mën a yem, mënuma kaa lijjanti wax dëgg Yàlla, ndax it am na ci loo xam mënuma kaa lijjanti. Waaye daal man daal mënumaa jàngale kaani wex na, kaani wex na, kaani wex na ba nga xam ko, mënumaa jàngale suukar neex na, suukar neex na ba nga xam ko. Li ma man daal suukar a ngi ci bël mëq, boo mëqee nag li ngay yëg yow di ci jafaayu suukar ak xorom yaa ko xam, man xaw ma ko. Kenn ku nekk ak sa lay muy reyaati làmmeñ, kenn ku nekk ak na nga yëgee cafka, te loolu yëg la du yër. Yëg nag lu ñuy yëg nag mënee su ko jàngale ci yër. Loolu da ngay dem ci nga xam ne xam nañ ci yu xóot. Man moom wàll googu du ma ci wax daal. Amaa tasawuf nag moom, ah dama ko jàng moom, dama ko jàng ni ma jàngee li ci des. Waaw, tasawuf moom mën naa cee dem lu sori ak nit ñi, lu sore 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 sori ci wàllu xam-xamu tasawuf. Waaye nag la nga xam ne nit ki day sikkar ba xolam leer, leeru Yàlla tàppe ca yay xew ca digganteem ak boroomam, yooya moom la ak boroomam, yooyu moom Seex mënu koo nettali, mënu koo leeral. Da nga ko yëg rek, mbaa boo ko yëgul nga ñàkk ko yëg. Ndax fukk mën nañoo tëdd ci kër, ku nekk gént duñu bokk, te duñu bokk gént. Kenn ku ci mën a nettali sa gént ak moroom nag amut. Waaye tariyaax yi toog di ñaanalaate daal ak sëriñ yi ne dañuy tarbiya ay nit bokkuñu.
Sëriñ yi ne dañuy tarbiya ay nit yi, dañuy tëri béy dong, waaye tarbiya wuñu kenn. Dañuy tër nag ay béy, waaye tarbiya wuñu kenn. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne daal 100 yoo ci dajale ne dañuy tarbiya, 99 moom bandi yi solo ay dara lañu, ay wagge maska lañu. Loolu moom dama ko wax ba mu leer nañ. Waaw, terewul nag ne loolu lu am la, waaye kibritul ahmar looloo ko gën a jafe ci jamono. Yéen Yàlla tënk ci ñu tënk ci sellal. Li tax mu jafe nag du dara lu may maanaa tasawuf itam dafa am lu ko taxoon a jóg, te loola taxatul mu jóg. Léegi nit ñi moom tasawuf moom noof laay lañ ci wut ak bëgg a teg seen bopp ci kaw nit ñi, ñii dang dangi guddeeg bëccëg di leen dawal. Même sax ku ci Yàlla may fatu nga nekk kilifa ci wàllu Yàlla, ña la wër dañ lay tëjam ngollu, duñu nangu sax nit jege la. La ñuy bëgg daal mooy di déwiye nit ñi ci sa tur, di leen yóbbu ci seen compte ñoom. Waaw, la waaja wala maam Adama Gueye waxoon maam Thierno ca maam Saraay ma far rek. Maam Thierno ne ko, mu ne Thierno Ibrahima am na ab taalibe, te fekk moo doon indi maam Saraay ma far Sëñ Tuubaa. Mu xool ko bàgg, mu ne ko yow yaa fi indi kii? Mu ne baax na, balaa 3 fan di nga xam ne xam nga taalibe bi déet, yow day indi nga ci coow loo xam ne duñ ko mën a lijjanti. Waaye loola ba tey day am. Maanaam fi mu nekk nii am na ci ay nit Yàlla pire yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ay nit Yàlla pire sax yoo xam ne pour ñu eggale nit ci Yàlla du dara, waaye ña leen wër dañ leen a accaparé. Waaw, jafe ñen leen jafe ñi koo xam ne gi sax mu ne su ko misaal. Waaw, dañ lay wërale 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 ba boo xawee woyof bopp sax nga faf topp topp nga faf topp way topp ya kata jar ni topp doo ko gis. Waaw, bari na itam daal yoo xam ne mu ne su ko lijjanti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.